Programme bi liiruma ci dara parce que dama gëmagul élection, c'est-à-dire man je suis conséquent.
Mansour, bàyyi liggéey.
Billaahi.
Mansour, bàyyi lu ngay wax, Mansour.
Mais parce que gëmuma ko, sëriñ bi. Man doo man ne fii pendant 12 ans nga may nax, may nekk fii nga nan may élection ma lay toppatoo.
Mansour,
Man daal bi ma xëyee tey daal, alxuraan laa jàng, dem jàkka ja, noppalu, wérd, après ñëw fi, jeex na. Liiruma benn programme, uma seen jot sax. Bis bu ma wóoree ni élection dina am, lii programme moom sawar naa ci. Liiruma programme de, man daal alxuraan laa doon jàng woon. Uma seen jot ka dañuy tapale naa la surprendre de, liiruma benn programme.
Mansour, la mooy les réformes de l'heure kon.
Waaye dañ def na date élection bu leer génn ci sama bopp, parce que man léegi lu Macky Sall wax dama koy damay dem ak moom croisement, maanaam c'est-à-dire damay def ak dem ak moom croisement mooy mën naa ne investigation la.